Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, jotaat nañ ndigal ci Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général kulu murit. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Mu jaaraat ci jëwriñam ja di Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, wàcc ci seen rakk ji di seen jëwriñ di Serigne Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Mu wàcc ci nag ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mi nga xam ne moom la Serigne bi def jëmmam, jox ko kàddoom ci liggéey bi nga xam ne moo di setuk Touba. Xam ngeen ne buñ tuddee setuk Touba nag, xel yépp dem ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Loolu moo tax bi ñuy jub màggalu Touba, gisoon ngeen appel bi, dégg woote bi, ñu ñëw bale dëkk bi ngir séentu gani Serigne Touba yooyu. Waaye dafay mel ne bisub Serigne Touba bi mu doon sant boromam subhanahu wa taala, ba mu jàllee def na nañ ci sof bisub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sama sang ba. Waaye bu gàmmu gi jàllee nag, war nañoo setalaat dëkk bi ba melaat na mu meloon. Loolu moo tax ndigal li agsi na. Ñoo ngi toog fii ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, moo ànd ak jëwriñam yi mu ko baaxoo àndal ci liggéey bi. Ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Mourtala Si mi nga xam ne moo daan wax ci turu dongo yi, wax ci turu seex yi nga xam ne seen maam ak Serigne Touba ñoo àndoon.
Kon ndigal li ñëwati na, nu du ci soññ nag mboolem ñi nga xam ne seen maam ya dañoo jaayante woon ak Sëriñ Touba, bàyyi lañ yoroon lépp, ñëw jébal seen bopp Sëriñ Touba. Kon loola moom mooy dox ba nëgë ni. Dama koy fàttali fu ma toll ne koo fi seen ci ñun ñii ak ku mën a doon ci mbooloo mi nga xam ne seen maam yaa jaayante woon, ba seen maam di jaayante, am na ci ñoo xam ne seen baay judduwut, te teewul barke boobu ba seen baay demee ba tey ñoo koy donn. Kenn ku ci ne xam nga ne la nga man bu doon sa jëmmi bopp ji képp képp mënoo ko, te ña nga xam ne mënuñu ko kat, yow defal tax nga raw leen, daa am ku la defal rek. Ka la defaloon nag lan doon def gannaaw jeexut, fexe la defal sa bopp yow it. Ah, loolu mooy lan? Mooy dëkk bii tax gi mu tax ñun ñëpp suñ bàyyee suñ yitte yi def ko muy jënn yitte, muy setal ko, dana yomb set lool. Te yomb naa set ndax miin nañ ko, te defaat def rek a jafe, waaye defaat yomb na, te dañuy defaat. Kon kenn ku ne xam nga ne fa nga féete woon xam nga ko, ca waaroo fa nga ca féete woon. Kenn ku ne xam nga la nga mën te loolu ne sa naan ko def. Sëñ bi teggiwu ca looloo dara, dafa bëgg ñu dellu booloowaat rek, jàppaat liggéey bi, xam ne nun mooy sunu sas, te sas woo xam ne kat saa boo ko setalee li nga bëgg da nga ko am, war naa yomb setal ci yow. Te ana loolu mooy lan? Nu buubal sëñ bi dëkk ba mu set wicc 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 ba mel ni mu ko bëggee, nu delluwaat suñu yitte. Loo xam ne nag at mu ne ñaareel nga koy def ci at mi, nekkaat sa soxlay bopp, loolu yomb na lool. Kon sëriñ baa ngi soññ ñëpp, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul benn daayira, benn association yi ci dëkk bi, bàyyiwul kenn, borom oto yi nag rawatina ñoom. Yoon wii nu weesu kat dañ ciy fàttalikuwaat bu baax, ndax benn dëkk bi niñ génnee yoon wii ci njëkk wii ci maal gi de moom bokk na ñu daan génne, daañ gën a bari. Xamuñ nag lu ko waral, waaye sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaan bii yoon nu def nañ ko daan defee, te kenn bañ a xool kenn, kenn ku ne xool sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu boole.
Dañuy jëkk sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax bu fekkee ne dañoo defoon daaw, Yàlla dimbale ñu ñu fekkewaat leen, kooku sant moo ñu war. Wax ji xëy na mën naa bañ a gudd, fàttali rek, ñëpp xam nañ ne lu war la, lu jaadu la. Islaam ci boppam, yonent bi moo jëkk a wax ne an nasaafatu minal iman, set ci gëm Yàlla la bokk. Te dëkk bi ni ñu waxoon, ñun ñoo koy taqal, ñun ñooy waa dëkk bi, kon ñun ñoo war a taxaw setalaat ko. Gannaaw bu ñu ko setalee nag, dañuy am set ci suñu bopp ba noppi amaat ngërëmul sëñ bi, ndax ndigalu sëñ bi. Kon ñun ñëpp nañ laxasaayu góorgóorlu ni ko sëñ bi bëggee mu amee ko noonu. Li sëñ bi bëgg, bu ko amee rek ñu am suñu bëgg-bëgg, li ñu bëgg ñu am ko. Kon lépp lu ci waay man ak képp ku fu waay mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi lay woo di la soññ ñu taxaw ci. War nañoo mën a bale dëkk bi ci benn bis, ndax kër gu nekk nit a nga fa, kër gu ne ña fa nekk, buñ balee seen kër, bale seen buntu kër, bale seen mbedd rek mu jeex. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Yàlla na suñu borom dimbale ba ñu def ndigal li ni ko sëñ bi bëggee, te buñ ko defee ñu am ci ngërëmu sëñ bi. Te nawet bii ñu jublu, suñu borom defal ñu ko nawet bu baax bu barkeel, wàcce xéewal na sëñ Blaat waxoon, wàcce xéewal ci réew mi, yokk xéewal yi ak jàmm ji.
Soxna Astou nee na mi ngi soññi ñëpp ci mbalem Touba mi ngi soññi góor, Di soññi jigéen, di soññi mag, di soññi ndaw, di soññi képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci set ak setal. Ñuy génn bale dëkk bi nañ ko waajale woon ci mbalem màggal ga ba am ci ndam, ñu génne waat noonu, defe ko waat noonu ci gàmm gi ba am ci ndam. Soxna Astou nee na mi ngi soññi boppam, di soññi moroomi jigéenam yépp, ñu xam ne dañoo war a góorgóorlu bu baax, te xam ne jigéen yàgg naa am wàccuwaay ci diine islam, ndax Yàlla suñu Borom fépp foo xam ne tudd na fa góor ci islam, tudd na fa jigéen. Lépp lu mu sant góor, sant na ko jigéen. Te innal muslimina wal muslimaati ba laaye ji jeexit, dégguñu fa fenn fu ñu fi diggee àjjana góor bàyyi jigéen. Te àjjana moom, képp kuy def lu baax dangaa bëgg àjjana rek, te àjjana góor bëgg na ko, jigéen bëgg na ko. Kon ginnaaw ñun fekke wuñ woon ba ñuy yenoo xeere ya ndoog ko di ko indi Touba, fekke wuñ ba ñuy gas raay ba, mbalem Touba mi lañu fekke ak maawu raxmati bi muy root ak buub. Te Sëriñ Touba Mbàkke Xaadim Rasuul root ak buub ci la daan defare suñu gaay yu baax yi. Kon nañ góorgóorlu ba defaru ci liggéey bi. Bu bis baa na ñëpp génn, kenn ku nekk nga tàmbale ci sab néeg, génn ci sab ëtt, génn ci sab ruum, génn ci sab quartier, ñu daje ci quartier bi, setal dëkk bi, génne mbalit mi foo xam ne camion yi dinañ ko gis ba mën koo jël, te dugg ci néeg yi, génne xotti yi, xotaat yi. Kon nag soxna Astou nee na képp koo xam ne am nga mbalit mu la jaaxal, na nga ko teg ci ab sareet, génne ko ci tëli bi, foo ko mën di teg, camion yi dinañ ko fekk jël ko. Ñu jéem a setal dëkk bi ba mu set wecc, am ci ndam nañ ko amee woon, topp ci ginnaaw sëñ Cheikh Abdou Latif, jëfe ndigal li.
Kon nag liggéey bi ñëwati na, naka jekk nii lañ ko baaxoo defee. Bu ñu jub màggal gi, ñu woote woote bi, te nañu ko daan jaarale lañ ko jaarale waat. Sëriñ Basiiru mii sunu jëwriñ danaan demal boppam sëriñ Seex Jëmb, bu xatee mu yónni ma ca, yónni waat na ma ca, dem naa ba gisee ak moom ngir ñu seet nu ñuy tàmbalee liggéey bi. Kon jot li ko ñëpp rek moo ci des, ba buñ ca àggee nu ànde ko nanu ko daan àndee. Ba nu demee ci sëriñ Seex Jëmb, bis bi ñu xam ne moom la wax ñu jàpp ko ngir ñu tàmbali liggéey bi, mooy dibéer yi nga xam ne buñ gàmmoo gaaw dibéer, dibéer jooju bu dellusee dana toll 12 fan ci weeru tubaab. Yaakaar naa du sori 20 fan ci weeru wolof. Bis boobu ci la ñu war a tàmbali setal dëkk bi. Setal googu nag nu ñuy woote di soññee nanu ko daan defee. Dañu daan wax ne daan nañ ko def ci 8 fan, mujj ñu di ko def ci 6 fan ba ci 4 fan. Waaye li ñu bëgg nag mooy ñu di ko def ci benn fan. Benn fan gi nag lanu waxoon mooy ñëpp jógandoo, te mel na ne loolu it amoon na. Kon fa mu dese woon ci oto yi la, noo ngi soññi borom oto yëpp. Foofu nit amee oto, wala nga am lu mën a yóbbu mbalit, wala nga mën a am luy tax mbalit ma mën a dem, nga jàppale nu ca loolu, nu bokk liggéey bi. Ndax li ñu waxoon léegi, liggéey Serigne Touba dafa wàccul benn taalibe, wala taalibe bu Serigne Touba nar a dimbale, faaw nga liggéeyal, faaw nga, ndax liggéey Serigne Touba ci boppam lépp am da koo liggéey, tax ku ci bëgg faaw nga liggéey. Liggéey nag mbooloo mi kenn ku ne la nga mën da ñuy defee. Ni ma ko waxee woon, mën a génn bale bale ji, ñi am oto joxe ko, ñi am lu gasoil joxe ko, ñu am li tax ñu mën a liggéey, ñu liggéey ko. Loolu nag kon ñu ngi tàllal ñëpp loxo. Danoo bëgg buñ ci duggatee dëkki Serigne Touba yëpp nu àndandoo ko benn yoon. Ci lañ demoon Mbàkke Bawol. Benn demee Sëriñ Mamoor mi ngi ni toog, ñu dem Mbàkke Xewar. Mbàkke Xewar ci dëkki Serigne Touba yi la bokk. Mbusoo bi ca Mbàkke ci dëkki Serigne Touba yi la bokk. Ñu dem Daaru Salaam ci dëkki Serigne Touba yi la bokk. Daarul Muxti noonu yi, Mesere noonu yi, Madina Touré noonu yi. Noonu nag lan bëgg nañu doxalewaat ko noona ba ñëpp xam ne noo bokk liggéey bi. Ñun ñëpp dañuy na ñëwandoo ci biir digg dëkk bi ca bis bu njëkk ba, bale dëkk bi mu set. Bu ci ëllëg saa gox bu nekk ñu bale ña fa dëkk toog foofa, ñu yónnee leen fa ay jumtukaay ñu setal ko. Ndax xam na ne màggal gi ci digg dëkk bi la dëkk bi gën a taqe. Kon ñëpp dañ fa daj ci digg dëkk bi, ñu bale digg dëkk bi mu set. Nañ ko defoon ci yoonu njëkk bi, lii corniche bi àgg ci bis bu njëkk ba. Bésum ñaareel fan ñu fexe ba penc yëpp set. Bu ñu ko defee ci ñaareelu fan bi dana àgg, lu mu yeexee ñetteelu fan bu mu àgg ñu yewe ko. Ndax lu mu gën a gaaw ni ci la suñu mbir gën a gaawee. Bis bi nag des na tey, woote bu njëkk bi la. Lépp loo xam ne war na cee am te amu ci, balaa booba lu jëm ci soññee dana am. Luñ ci waroon wax fàtte ko it, balaa booba dañ ko fàttaliku.
Ñun ñëpp ñoo ko maase déggandoo, ñu maase ko waajal ci kenn ku nekk fa sa kàttan toll ci wàccaay nga waajale ko fa. Numéro téléphone bi ñu joxe woon nag mooy képp koo xam ne bëgg ngaa def dara ci liggéey bi wala nga bëgg a jokkoo ak borom, mën ngaa woo Serigne Cheikh ci 77 639 41 15.
Waaye daal bokk na ci gàcce gi gën a bon mooy bale nañ Tuubaa ba mu set, sama dërëm demu ca, sama njaboot demu ca. Loolu murit bu ne war nga koy daw.